Yàlla farul ak Serigne Touba de. Xoolu ko ba Bamba neex ko mu def ko li mu doon. Déedéet. Da koo wàcce mu ñemee xeex te yuuxuwul tàyyiwul. Waaw, Serigne Touba daa liggéey ñu fay ko. Coro, jàppal sa place. Ku xëy fayeek, waaye am na ñoo xam ne dañuy comp sa salaire. Xar ma loo fi dal wax ma. Waaye heureusement borom kër gi xol bee yaa. Ndeysaan. Ay ca xaaral ma nuyu leen gaaw. Bu leen fàtte ni émission bi, ndeysaan, tey àjjuma la rek moo tax ma def Pape Aw nii. Ah, ànd ceeg sama frère boobu Daabo HLM, borom basin yi. Maa ngi ñëw léegi ci moom. Ku la defal lu baax da nga koy wax. Sinon buy lim ay noonam dala ciy boole. Petit, sama kër bi mbaa du dóor lii? Ah ah, mi ngi fëgg de. Wala kooku man la? Yow petit, est-ce que rafet naa? Nu ma war a waxee tey? Parce que xam nga petit nag, Alaaji Malick dëgg la. Roof na ma tàngoor man kii nag kaay ma wax la, kii bëgg naa ko de. Alaaji Malick, sama diggante yow lu ci xew nag ma baal te xam ne noonu du bàyyi sax ñaari noon yi xeex. Sama diggante yow à tout moment xale yi ay Vieux Diouf mën nañ cee lal xalima. Vieux dafa yàgg ak man te daf maa xam, bugut bokk ma kenn. Waaye man maa ngi ci Malick rek. Alaaji Malick rek ci mim réew. Ndeysaan, waxoon naa dama koy tuddaat changer tur ba tuddee ko Lees Njaay. Leuz. Pas Leuz bu Leuz naka vision. Leuz Média. Mais kii Leez la. Xam nga Leuz Leuz la. Coro Leez Leez la. Alaaji Malick, bis ni ki tey Leez nga tudd, dégg nga? Su ma nee Leez wuyul. Ndeysaan, sama rakk ji Coro Mbaar Njaay. Njaay Mbàkkey sa papa. Yàqul pale bii nag. Def fa dara lu ñaaw. Yow boo toogee ci télé Youssou Ndour bii war na, ndax keroog ba télé bii ubbi sa baay loxo ma ngi ci woon, bokkoon na ci ñi doon xëccoo pour mu ubbi. Kon nag wuy ma, del def sax journal léegi, yow leen daa tuuti. Amoo leneen loo bëgg a présenté? Dinañ la téye ndax kóllëre àddina. Dinañ la téye ndax li nga mën, waaye souvent ñu téye yow nopp bii nga génn du sama nopp, delloo ma samay noppi bopp. Waa kan mooy filmer nii? Ku ne ci kaw? Xam nga ñii nag coro commencé ti nan. Alaaji Malick, kii def lii kan la di ma jox ay noppi jàmbur nii? Man yoruma yii nopp, nopp yi taxaw laa am. Ah, musóor bee ko tëral. Del wax lu ma ca xam. Ah, del wax. Parce que man dama tourné gis mu gisatuma ko. Ma xam ne man léppay bañ a feeñ ba mu des samay nopp. Ah, xaw ma woon, musuma musóoru. Dama daan ñëw rek laxasaayu jàll. Ay ca xam ngeen ni ma solee nii nag, damay présenté comme kan sax, kan laa fan fii? Francisca Diafouné neexul toppandoo, moom elle est trop professionnelle. Waaye animatrice yu yambar yi fii, waaye kan laa ci mën a toppandoo waaye? Petit, yow koo xam fii ci ñu niil ñi? Non, Besel man! Kooku jàll fan vision RDV ñëw. Non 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 non, animatrice yi waay ñi tële waay ñi waay ñi. Yow wéroo dërëm man. Dërëm nga xam ne dafa théâtre bi ñu ne ko yow lii du sa place rek daal di ñu ko dërëm mooy théâtre pare présenté journal ñu ne déeta waay mu animé toj fii. Petit, jox ma tur. Kan? Alaaji Maalik kenn du ko dugal moom. Yooyu boo koy laaj day teel moom déjà bara moo toog ci siège bi day jàpp ba pare waat. Du wax lu ko leerul. Aïcha, nii rek la ñuy àndandoo ak yéen nag tey ci matinal bi. Bu leen fàtte ni nag man la maa koy présenté, man la seen siste Poté, ah, wala seen xarit Amina Poté. Bu leen fàtte ne émission bi li ko tax a jóg mooy ngeen mën a am matinal bu bien, mën a continuer seen journée pour mu mën a neex, seen xol yi di neex, parce que nii Ndakaaru mel, nii àddina bi mel ak stress bi, waxuma sax mbas mi ak taw beeg yooyu, waaye ñàkkum xaalis bi ci réew mi, problème mu couple yi ci réew mi, ah, njëkke yu laqalaate yi, jabar yi sëyul, ah, góor ñu mën a doxaan ñi, xam nga rek stress bi bari na bu may lim, parce que stress jamono loolu rek la. Ku muy waxal, man wala yow? Ban câble la bëgg ma seetal ko ko? Non, bàyyi rek, amul problème. La télé naka lañ koy waxee? Ah waa, jeex na. Moom dafa galaa, nee na ma bul sëgg bul siggi, da ngaa jongo ma. Moom dafa baax, bëgg lu baax. Chéri Kumba Njaay, chéri Kumba madame Njaay, ay bu ma doon géwél sama loxo bi rek laay jël di la gañ nan la jaay jaata Njaay Alburi sa maam xaw ma lan ak lan ak lan pëw. Waaye heureusement je suis métisse. Ay ca bu leen fàtte ni émission bi am na seeni enveloppe. Ku dugg ci téléphone bi tey dama lay teral. Kumba maa daan wax naan tuuti téléphone, mais tey dama bëgg nga ubbil ma téléphone bi, ah, ñu jël ñëpp. Tey du man, ah.
Commencé gu ma sax, man wisaguma sama mbayre njaay gi di soqeeku. Jox ma ko, jox ma ko Kumba. Allo?
Allo.
Boo kontaanee ba ne waaw da ngay perte, dama lay teel a wax.
Allo.
Mais ne yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Xanaa da ngay génnaat sama rom dugg ndax dangaa daanu.
Ah.
Fii dañuy bañ waaw.
Allo, dama ni maa ngi ci jàmm laa wax.
Fan nga dëkk?
Man Tali Icotaf.
Tali Icotaf.
Waaw.
Ay waay. Léegi noo tudd?
Man maa ngi tudd Dieynaba Thiam.
Ah, Dieynaba Thiam, dama laa bëgg a teral.
Waaw, parce que man pour dama lay wax.
Waaw.
Waaw, sama jëkkër moo feebar.
Waaw.
Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, sama jëkkër moo feebar rek côté mu bëgg ndimbal.
Waaw, kon yow mënoo bokk ci jeu bi, baal ma teral la nga dem ndax loolu dafa urgent.
Billaahi, dama ko bëgg a yóbbu hôpital suba.
Non, kaay ma wax la lii nga wax ambulance la. Jël leen ko may ko ci enveloppe yi. Ay ci jël leen ko gaaw. Waaw, ay ca na leen wax soxlaam ngeen faj ko mu dem. Yooyu kenn du ko fowe. Ay jëkkër ju feebar, jabar ju feebar, doom ju boppam di met. Non, loolu man du ma ko fowe. Xar ma loolu du ma ko fowe. Jox ma keneen ndax ñi ngi naan ma téléphone baa ngi xar. Ma defati sama mëneen yi lay def ak yeneen. Allo? Waa Kumba, bàyyi ko mu ñëw. Merci beaucoup. Jërëjëf Alaaji Malick rek laa bëgg ndekete ak Mor Xarma. Mor Xarma, chéri madame Xarma depuis Kees. Xale bu jigéen bi nga xam te jéppiwul njëkke, jéppiwul goro, waaye yow it sa njëkkeeg sa goro la gën a nopp. Barke Sëriñ Tuubaa. Xarma nee na ba mu la fa tegee ba tey loo yekk mu tàng te bu ko yéyee dafay neex. Nee na jaaxaloo ndayam ndax kaay ma wax la nag, jabar joo nopp mën na laa tàqaleeg ku ne. Waaye yow dangaa ñëw rek nekk jéegu piso di gën a ñaaw. Man lii may wax sax dama ciy nuyu madame Ndour bu Biraan. Waaw, ndax jeeg boobu macha Allah kenn ràññeewu ko ci média yi, kenn déggu ko ci journal yi. Chéri Birane Ndour, goro Youssou Ndour, goro Aïda Coulibaly. Xam nga lan la teewee leen lii may wax, lii yëf bat doola la di wax ci seeni nawle ngeen di waxante. Ah yow dangaa bëgg ma tudd sa tur, sa jabaru patron, sa soxna patron laay waxal yu baax nii, soxna Birane. Ah, xale bi nga xam ne bu ko neexoon bew mbaamu fuuy, ndax nee naa la ba ka war a ne baayam ba mu nekkee baayam ba noppi yu sooy gorom Birane di jëkkëram. Kon xanaa kookoo for ci réew mi, waaye déggoo ko ci dara waaye. Waaye te dinaa fël feneen ci kanamit. Xanaa maa garaaw waaye jubilé leen, waaye yëkkati leen seen loxo owe owe gi na. Petit, tu concentres pas aujourd'hui. Yow rek leel. Ndeysaan, promo tuxul, naanul, sàccul, mais foo ko gisee teg ko agresseur wala ku tërëf. Promo, yàlla na yàlla dolli sutura, may la xolu muñ. Ah, ma dem ci Mor. Ah, da ngeen ma balance kon commencé gu ma. Ah, yéenay balance. Man kay xaw naa tiit nu animatrice di balancer. Ay ca bu fekkee ne pare nga, Alaaji Malick, yow mi ci régie bi yow laa àndal ak ñoom Apulaay xale yi, ñoom Cissé mi nga xam ne moo géré nag kër gi ci fajar gi, moom mi ngi toog. Cissé sama xarit boobu nga xam ne macha Allah yàlla da ko teralee nu ne. Waaw, teraanga moom du poche, teraanga ay sama xarit la, dama koo bëgg te man lay waaj a def ñetteel. Dinaa ko yekk lu ne nag, ndax lu ne la may def bala maa yëgg. Pour télé bii liggéeyatuma, dama ciy faj samay mer. Bu may yéeg lu ne la may def, ay benn croissant toq café, naan ma yow doo naan café, waaye dina dégg lu ne. Maa ngi nii taxaw, bismillah. Xam nga xeexu ay minute jarul xëccoo. Ay ca bu leen fàtte ni maa ngi ànd ak Mor Xarma, ma dawaan nag jël ki ci ligne bi, ànd ak Kumba ci téléphone bi, waaye Petit Ndoy laa àndal nag ci caméra bi. Ay ca allo, ki ci ligne bi ñu dem ak moom nag, ma ñëw nag ñu may ma Fatou Guewel boobu nga xam ne da cee bàkk sama. Waaw, noo def?
Allo.
Sant Serigne Saliou.
Allo.
Waa, noo def?
Maa ngi nii.
Noo tudd?
Man Jalika.
Jalika, Jalika, foo may woowee?
Maa ngi lay woowee Comico.
Ah, c'était Comico.
Comico, waaw.
Comico, ah. Ay ca Jalika, maa ngi lay nuyu, mbaa yaa ngi kontaan?
Waaw, maa ngi kontaan bu baax, maa ngi sant yàlla.
Yaa ngi bëgg ci sama grand mbubb bi ma def tey ci jeudi bi, ndax moom mooy sama àjjuma.
Waaw, noonu la de.
Yaa ngi bëgg?
Fi nga wàcc de baax na.
Baax na.
Bu baax a baax.
Ay ca léegi nag fi mu nekk nii am nga koo bëgg a nuyu, ñu ñëw ci enveloppe bi ñu la war a jox. Ay ca moom dem na. Kumba, jox ma ki ci topp, ndax xam naa ne fi mu ne nit ñee ngi taxaw. Ñu jël tuuti téléphone doog a ñëw nag ci Fatou Guewel boobu nga xamante ne tey moom Fatou Guewel dina leen sàppi moom, ndax macha Allah nit ñi liñ ma koy recommandé dafa bari. Waa Amina Poté, yow loo joteeg Fatou Guewel ba boo ko teg mu ne leen xanaa da ngeen bëgg mu woo ma naan ma xam nga lan la nag, yow dinaa wax ak sa patron yi régleel nag.
Allo? Leexee dana la yow xam nga lan la yow.
Allo.
Moom lu mu wax am na xam nga lan la. Allo?
Allo, oui.
Waaw, yow noo def?
Maa ngi fi.
Yow fi mu ne bu ñu la woowoon ne la wëral Sénégal ku fi gën a civilisé, kan ngay woo?
Xanaa yow.
Ah cim, loolu dama la ciy teral nii bala ngaa bokk ci jeu bi. Yow déjà balaa jeu bee tàmbali rek am nga junni nii en attendant ci sama junni man.
Man la. Ah.
Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg kay.
Ay ca noo tudd?
Soda laa tudd.
Soda. Soda.
Waa.
Ay ca coupé ko ci télé bi la may dégloo. Bu ngeen ma dégloo ci télé bi du ngeen ma dégg. Wala affaire bi day am décalage bu yàgg a yàgg sama diggante ak yéen. Moo tax il faut que ngeen may dégloo ci li nga xam ne mooy téléphone bi. Ay ca jox ma keneen Kumba. Allo? Fii ma taxaw bala ma fay jug yàq fi million nii.
Allo.
Allo ma chérie.
Allo.
Oui puce.
Oui.
Ça va?
Ça va bien.
Bien, merci.
Amina.
Waa ma chérie.
Ah, li nga sañse temps la.
Ah man boo bëggee dama la koy may nii, màggal gi rek laay wàcc.
Ay, bëgg naa.
Pape Aw laa àndal, aji caam laa àndal nii tey ci fajar gi.
Ma ne bëgg naa.
Neex na la.
Neex na ma trop, macha Allah.
Ay ca lii fayte na boor kon yaa ko moom. Ñu ñëw ci pom yi. Ah?
Waaw, ay ca.
Ah yow waaw, ay ca daan woo noonu wala?
Non, commencé guñ.
Ay ca kon ma ñu dem.
Nañ dem.
Ay ca ñu dem. Noo tudd?
Seeni.
Seeni nga tudd. Xam nga ne mbir mi waaw lay bañ.
Xam naa ko kay.
Xam nga ko.
Xam naa ko.
Ay ca seeni, yaa ngi may woowee fan nii?
Rufisque.
Seeni, fi mu ne bu ma la mayoon ci sama enveloppe yi ba pare ne la may naa la benn enveloppe paasu Touba, joxaat la beneen ne la yóbbal, joxaat la beneen, xanaa dina la war a neex de.
Naa ci kontaan lool. Yii, naa ci kontaan. Dina ma neex kay.
Dina la neex torop.
Dina ma neex trop.
Ay ca seeni, madame nan la?
Ah, mademoiselle la.
Ah, mademoiselle la.
Waaw.
Ah daanu nga ba pare. Waaw, kon bàyyil ma may ko rek 3000 comme daanu na te boobu ba tey mi ngi taxaw gañeegu leen. Ay ca seeni, ah jël nga ko Kumba. Ay ca ñu teral ko moo gën. Di nga daanu waaye doo perte. Xanaa kay dañuy xaaj liñ la waroon jox, may la ci 15 000 nga dem. Comprendre nga? Waaw. Ay ca jox ma keneen. Ñi ngi may wax ne ma téléphone baa ngi xar, ma ngay toj. Man nag noonu laa ko bëggee ndax xam nga ay point la. Yu soo nga toog day bég danaan il travaille très bien Poté. Télévision sans appel, travail mention nulle. Ayca give me fun. Hello. Ayca di dem ba Atlanta nag di bégal sama mbokku Gambien si yooyu nga xam ni macha Allah tey bu ma yàlla doon sàkkaat dama naan ko bugguma nekk sénégalaise, yóbbu ma Gambie rek. En petit waa déggal borom onk boobu moom si génnul télé te moo ëpp ñëpp buzz moom promo. Allo?
Allo oui.
Oui ma chérie.
Amina, ci loo ne?
Sant Sëriñ Saaliw man.
Billaay, maa lay woowaat, Mati Louga.
Waa yow la sa jëkkër feebar?
Déedéet.
Ah yaa may woowaat, danga maa woowoon.
Waa, ci seetu bi.
Ah ci seetu bi la woon. Tey yow yaa ngi nii ci fajaru Rismon Djizz gi.
Ah waa.
Ay ca Mati, yaa ngi Louga?
Maa ngi Louga waa.
Ay ca lu la teree xappi nii? Non Mati kontaanut de. Rijjanti leen numéro am jox ma ko petit nan la changé ak keneen. Lii du wëy. Yow lan ngay lijjanti ci ruq bi? Yow xanaa yow kii sa nawle la nag. Mor xar ma mii sa nawle la. Mi ngi concentré wu devant tout le monde. Yow xam nga lan la mbuub booy mbuub tanoor tanoor baal jàmbur bi. Tanoor yow takk micro rek ngay def, sa heure romb na ba ci kanam nga war koo tekki. Kon kii concentré wu bu ko yàqal sa laafa nga mel ni ku ne ci hiver. Yow tanoor sa chemise bi oyof na di. Yow teel ngaa sol laafa. Dama leen di wax ngeen pare ko rek, mais pas ngeen sol ko heure bi di nga gaañ sa bopp. Xaaral ma continuer li may def man balaa sama minute yee dem ci yéen. Yow Mor xar ma wuy ma joxaat ma ki ci ligne bi. Allo? Allo? Waa jox ma dernier téléphone nag ma ñëw ci clip bu neex bi nag. Ah mooy yow man ay pes rek laay def. Am naa koo xam ne moom naturellement la ko yàlla jox pes. Dafa judduwaale fii góom bu mag. Ma ne ko lii la la yàlla pesal. Mu naan ma la ko liir la. Allo?
Amina.
Waaye yow sa baat bi suufe na, lan la?
Dara, ça va.
Ah mbaa du jàmm? Allo?
Allo waa Amina, ça va?
Lii xew mbaa du jàmm?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm kay.
Yow daanu nga di. Yow nuyoo goo sax waaw ça va bien.
Waaw, may ma beneen chance.
Ay ca, may naa la beneen chance. Jox ma sa tur ba pare.
Aïssatou.
Aïssatou la.
Waaw.
Ah, Aïssatou, deuxième chance. Ay ca Kumba, dernier téléphone laa soxla. Mayeegum naa fi quatre personnes. Léegi boo ma joxee dernier téléphone nag, ma ñëw ci clip bu Fatou Guewel boobu nga xam ne maa ko ñaan. Alsaan Mbaye it am na fa. Ah, préparé leen ko ndax tey grand boobu laa sol. Mënu ma fay teg ay Davido, teguma fi benn dof tey. Nit ñu baax ñi laay teg, géwél yi di waxante yu baax. Ah, samay nawle lañ nag. Man duma beneen xeet bu dut fii wala xarma duma tegati ay lakkat waay. Jox ma ñii. Allo, bàyyi ko mu ñëw rek. Allo.
Allo.
Oui, ma chérie.
Ba tey ça va?
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Awa Chimère.
Awa Chimère.
Waaw.
Daanu nga, Awa, wala ma may la chance?
Waaw, loolu de laa bëgg.
Ay ca Awa, foo ñuy woowee, Awa?
Yoof.
Yaa ngi wootee Yoof?
Waaw.
Ay waay, ñaari daanu. Bal ma may la 3000 ngay jugo ko daanu di jugo ko daanu. Awa, may naa la 15 000 comme daanu nga. Ay ca, jël leen ko, waaye bu leen ma joxaat téléphone bi. Dañuy dem direct nag ci ki nga xamante ne mooy sama yaay jooju Fatou Guewel nag, may waajal li nga xam ne mooy màggalu Serigne Touba gi. Nee naa la xale yéen koy pare bu baax sax. Xarma wàññil sëñ bi fu mu ne dañ ko faa war a fekk, ndax ndeysaan moo ñu tàqaleeg lu metti li ñu waroon dal lépp. Kon buñ ko fekkee fa mu ne rek, mënuñu fay sax naar bi xoromam, waaye dinañ fësal suñu cofeel, fësal suñu taalibe ba pare nag won na ko ay góor piir lañu, ndax bu mettee nga daw, buy neex du la fi fekk. Kon xoolal, ñun pare nan. Waaw, ñun pare nan, dañ koy takk lu mu laaj ñu teg ko ci. Ña nga Tuubaa may ma Fatou Guewel bi, may naa ko murid yi ak képp kuy ànd ak ñun. Demal. Kon xam naa keneen dina la nettali, baal rek mu fës. Ay ci soxna Bali Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Mbàkke balaay sa bure. Nee naa la nit ñi danoo baax rek, waaye yow macha Allah, sa mbaax gi même buñ ko waxul ci télé, nit ñi xam nañ ko. Mbàkke, sa maam amul ku boon, rawatina sa baay ba Serigne Souhaïbou bu Mbàkke, barki Cheikhul Khadim. Sa digganteeg sa maam kenn képp a ci dox, muy sa baay Serigne Souhaïbou bu Mbàkke. Soxna Bali, suñu sëriñ, suñu bàjjen, loo dund doyut. Mbàkke balay sa bure, di ci ziyaar sama sang boobu nga xam ne macha Allah moo fi nekkal Serigne Saliou Mbàkke. Ah, ñu koy nuyu, soxna Waalo, yaayu soxna Faati Kebe, yaayu soxna Moomi. Soxna Waalo, ñu ngi lay ziyaar bu baax, di la ñaanal suñu borom teg la loxo ci barki Serigne Saliou, sa baay boobu nga xam ne kenn laam-laamewul li mu doon. Mbàkke Balla, lu ngeen dund doyut. Bii nag Alsaan Mbaye ngi topp ci bii. Alaaji Malick, soxna Bali, Alsaan Mbaye wax na ko loo xam ne boo ko génnee dama lay neexal, loolu mënul ñàkk. Ma may la ci léegi léegi benn mètre mbasin, 1 mètre du doy 6. Kon dama koy booleeg daabo HLM, dama naan ko daggal ko 12. Mi ngi noonu, munuñ rek di leen de lu dul di leen kuy jullit rek war nga koo delloo njukkal sëñ Bamba, ndax nee naa la macha Allah dafa fekk nag jal bi doy waar lool, mu daal di taxaw ne ko dinaa ko maasale ñëpp am jàmm. Balaay sa bure, yàlla na yàlla yokk say leer, barki Sëriñ Touba Mbàkke. Duñ xër ba ne la yaay yàlla, waaye am nañ droit ni suñ borom mayu la dala lu mu la jox dala koo fay, ndax dangaa liggéey. Yoonu murit nag boo ci nekkee mu nekk dëgg ci yow, soxlawul ngay jàngi Sëriñ Touba fenn, nekkal gor. Barki Sëriñ Saliou Mbàkke, bëgg a xam fi Sëriñ Touba jaar te dara nag du ci virtuel, lépp dëgg la. Barki Xaadimul Xadim, archive yi dina génn léegi Genève. Bu boobaa nag àddinaay toj, ndax xam naa corona bi li ko indi, nit ñi kenn xëyul, am na lu ñuy wër ci bureau yi rek, buñ ko gisee feebar bi day dem. Sëriñ Touba la ñuy wër mu leer ci àddina. Moo tax cëm xam naa damay mujj bàyyi télé rek, ndax man lii dar lii daal ñoratuma daal. Xam nga lu ma bëgg? Sëriñ Touba rek. Ah ah, barki Cheikhul Khadim Mbacké. Ah, Alaaji Malick, cim suñu kilifa yu baax yi nekk ci réew mi Sénégal gii, li ne fii amul benn réew. Ñoom xoolal yeneen dëkk yi am nañ ku leen neex, yonent bi nag ñépp ko bokk, waaye ñun suñu mag ñu baax ñii mu yéen. Ah, yow lan nga bëgg a dégg? Li nga gis teg ci sa bët, gisoo ñu wax la ngeen a déggoo. Waa Touba nan nu xaar. Ayca, ñu daal di dem nag di ci nuyu ki nga xam ne mooy Adja Diallo, monteur la fii Ci télé bi. Kooku sama mag la, 2011 ba 2020 kooku àndal te jotewu leen. Macha Allah, suñ borom dañ lay ñaanal rek Adja mu gën laa bàyyi ci sa loxo patron yu baax yi nga xam ne ñoom ku ñu jàpp boo demee yaa demal sa bopp, bàyyiwuñ kenn. Kenn du Birane Ndour, kenn du Njaga, kenn du Buuba. Moom démb doom ja da doon def anniversaire, Zeyna mu Viviane, xam naa di ngeen ma kale léegi photoom, sama rakk jooju nga xam ne xam nga nan lay defanteeg ndayam, dem Amérique indi ay awards, ay diplôme. Cum yooyu tableau yu bari kër ndayam, yooyu tableau yu bari kër baayam, yooyu tableau kër maamam. Xale yii nan leen ñaanal moo gën. Ay ca dañuy dem nag ziar ci ki nga xam ne mooy Baye photographe TFM, chéri Alice Diallo, ah di ci nuyu ki nga xam ne mooy, d'accord, di ci nuyu ki nga xamante ne nii nag mooy waa institut Amel Beauté. Ah xam ngeen ne sama kanam gi nii mu yànjee ba ma am fit di jaayu ñoom la. Ku ci mel ni Cynthia, xale ba madame Sankare, loxo bi dafa wex xat, nee naa ko xanaa da ngay raxasoo li ngom mbay mbaa ngay bank xeme. Lii du jàmm, lii moom du jàmm. Lii xale yi génn nañ lu ne mais nañ teg lii du jàmm, nañ ko teg ci suuf, jàmm la ak salaam. Ay ca dañ koy jox nag ki nga xamante ne nii mooy Abis, sama rakk ji ubbi na fii salon ci Ouest Foire. Incha Allah dinaa la ziar si mënut ñàkk. Ah dinaa ñëw, man la sama kenn waru faa dugg ku dut man. Di ci nuyu nag ki nga xam ne mooy Awa Fall, dammel boobu nga xam ne naaru mère Marie la depuis zone A, zone B, doomu ndeyu ndey xujja, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax Awa Fall, doomu ndeyu ndey xujja, ndey xujja naaru yëmmu ak nguunda, chéri tonton Ablaye. Ah sama doom ja nag dafa am BFEM. Li ñu doon def lan la BFEM? Ah lii romb temps yii bac la wal? Ah bac bi c'est bon, bac bi moom dégg naa ndox mee tax ñëpp a amandoo. Waa dañoo jàng nag, courage kon. Waaw kon félicitations les enfants, les BFEMeurs, les bagueurs, ah bachelier. Ah ñoom ay naar lañ, les bacheliers. Daal xam naa bëgg naa leen daal. Xam nga Yàlla li tax mu def man yu bari mënuma koo wax, dafa xam ne dama ciy tiitaru te bëggul kuy bew, bëggul ku jeng, moo tax mu yemale sama maa yi ne ma fii nga yem. Waaye lu ma wax mu neex nit ñi, xanaa man maay xorom, xanaa man maay géej gi cëm. Ok ay ca nag di dem ba Amérique di ci nuyu nag anti Aminata, yaayu Iboy ak Soogi, ah goro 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 Seynabou, ah di ci nuyu ñoom maam Lisa Mambouré, di ci nuyu nag ki nga xamante ne ni mooy Jànke Mambouré, maam Samba sama rakk ju góor jooju, maa ngi lay nuyu, borom yaay ju baax ji, macha Allah. Ba mu baaxee dalaa tànnal baay ju baax, Njaay jaata borom kawoon, maa ngi leen di nuyu, njéeme sama rak Zeyna, madame Seck, bàyyiwuma leen benn yoon. Oslo kooku fallu fallu la, ma ngay wàcc. Ah Ousmane Samb sama papa jooju nga xam ne macha Allah, nee naa ko Samb jogal kenn xamuma yaa ma xam. Di ci nuyu nag sama yaay ja depuis Medina Baye, moom lañ dénk imam Assane Cissé mu cheikhul islam. Foofu dama faa am cër ndax macha Allah seen yaay jooju nga xam ne dañ koy ñaanal rek suñ borom teeru ko àjjanal firdawsi, yaa faati jigéen ju baax, yaayu Ndey Cissé, yaayu imam Assane Cissé, yaayu Cheikh Cissé, macha Allah. Nee naa la kon foofu dama faa am cër. Ah ñoom xadda ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, waaye kenn du fat Samb. Nee naa ko macha Allah, yow da ngaa judd sa baay def la li nga doon, moo tax nga baax ba Yàlla mën laa booleeg waa kër Cheikhul Islam yi. Kon ajaratu fat Samb doomu ndeyu séeré loo, ah yéen maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox nag seen wàccuwaay yéen ñëpp waa Kaolack. Ah kulim juum, sama taawu yaay ja fa la nekk Menga Mboor, nee naa la yow doo ñaaw mukk, boo naree ñaaw damay xaru. Ah nee naa la yow Waly Meng la jur ak Fat Jola képp. Nga am yaay ju baax nag, am baay joo xam ne garmi la, ñu koy jooy nii te noppeeguñu. Kon Mbeng loo dund doyul, yaayu xale yi, sama mag jooju nga xam ne jooyu ma ndey ju dem, yow ñoo bokk benn ween, yaay taaw ali na ci topp, waaye maay seen caat, waaye macha Allah ni may dawee bañ leen a jaaxal, noonu nga toogee bañ maa jaaxal. Kon yàlla na Yàlla laf cat. Looy séddale na ci say mbokk jiitu de, ndax xamoo bala ngaa yegg mu jeex te ñoom du ñu am. Moo ma leen di teel a dugal ci rang bi ñu pëttëxlu. Ay ca di ko jox nag Ami Libin, madame Thiam, kooku ma nga ca Cité Port, chéri monsieur Thiam, Amina madame Diak, chéri Ablaye Diak borom oto 2020 yi. Ablaye Diak wàcc na ay arrivage yu bees pulo. Ay bëgg nga oto? Ay ca petit, yow am nga oto, da nga bëgg a changer, d'accord, mais mbaa di nga am essence? Di nga am, mais petit yow di nga am essence. Baal kon ma may la essence, bàyyi oto bi, mën nga ci boyal. Ah oto bi kon ma woo ñiy joxe oto. Kon Ablaye Diak maa ngi lay woo, wuyu ma. Di nuyu nag Aïda Coulibaly depuis HLM, yaayu Chaay, maamu Nabou Diop, maamu Kumba Diop. Di nuyu nag ki nga xamante ne nii mooy Fatou Ñanko, séeri Ñanko Cissé rek, Kumba ñi ngi chéri Moustapha buur géwél, yaayu xale yu baax yooyu. Kani Gueye, Papa Gueye xaar nee na ma télé baa ngi toj, lu ngeen boyalee lii tàkk na de, pétrole la lii. Xam nga ne boobu jër-jëri Jox ma téléphone nga yóbbuwaat ma ci Alsane Mbaye, parce que Alsane Mbaye damaa bëgg a dégg fu muy yuuxoo naan soxna Baali. Ay bu ma déggoon dama fiy toj, dootuma animé, damay wëy. Si jox ma ko. Aliou, Aliou, Aliou. Ay ca di ko jox soxna si nga xam ne daa toog muñ, dégguñ ko ci télé, dégguñ ko ci rajo, binduñ ko ci journal yi. Waaw waaw. Yokku ko ba ci kaw. Facebook live bi petit dafa am important parce que nag ñoom dañoo am seen connexion, mënoon cee bindanteeg ñañ bëgganteel, waaye dañ ko use ci TFM. Kon nag ñoom ku leen nuyu ñu jël. Ah, ba tax na yéen ñi ci Facebook live bi, ñi ngi leen di nuyu, ku ci mel ni Ndeye Naar Thiam, moom sëriñam la ñuy woy nii, soxna Bali Muntaxa mooy yaakaaram. Ay ca kon soxna Bali ñu ngi koy ziar fa mu toog, bàjjen sëriñ, kon ñu ngi lay nuyu. Ay ca kon dañuy dem nag ziar ki nga xam ne mooy Adana Cissé. Ah, Adana, seen tur yi nag da ngeen koy bind bu baax a baax. Am na ci ñoo xam dañuy abrégé rek, doo xam sax looy bind. Di nuyu Baraka depuis Facebook live, moom itamit nee na macha Allah. Di nuyu ki nga xam ne mooy Amital, macha Allah, moom itamit. Eva Tine ñi ngi lay nuyu ci Facebook live bi, borom kër yu bëri yi. Di nuyu ki nga xam ne moo téléphone bi na xaar. Ay ca di nuyu ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Malick Thioub, ah, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu ki nga xam ne mooy Madeleine Sarr, di nuyu Madeleine Diop, madame Mboup depuis Bergamo, di nuyu Assane Kenn ci Facebook live bi la nekk, di nuyu ki nga xamante ne nii mooy Daba Ndiir, moom itamit mi ngi ci Facebook live bi. Buñ limee ñëpp heure bi daf ñuy dab, waaye chaque jour dinañ ci cité. Amina maa ngi lay ziar. Kii mi ngi tudd Mbacke Medina Sène ak ki nga xam ne mooy Madeleine Sarr, ñoo ko bokk Madeleine. Di nuyu Jaara Bousso Mbuub, mi ngi ci Facebook live bi. El Hadji Gomis, ñoom ñëpp ngay daw di bind nag fi mu ne. El Hadji Gomis ak Baye Baax Gasama ñi ngi lay nuyu yow itamit. Jëyna Khady Soppe Mouhamed, yow itamit ñi ngi lay nuyu. Ñu dem ci téléphone bi gaaw. Neexoon na de. Ah, ay tamit cuune mënut lii. Ah, cuune mënut lii. Ndeysaan. Politico ñu bañ bëgg laa fal. Xanaa bu ma bëggoon a jouer dan may fal rek. Allo.
Allo, oui.
Kayit biñ ma jox nag ci biir weex na lool xar ma.
Allo.
Petit, kayit biñ ma jox nii ci biir weex na lool.
Allo.
Comme meew. Ma chérie, noo def?
Ça va Poté?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Noo tudd?
Nene.
Nene ah?
Nene laa tudd.
Nene nga tudd, dafa pare moom. Nene dafa teel a takku. Nene, xanaa da nga ñëwee ci mukaay?
Allo.
Nene.
Nene laa tudd.
Nene.
Sall.
Nene Sall. Ndeysaan.
Waaw.
Nene, bu dee danga may déglu ci télé bi, wàññi ko ma chérie, doo perte. Gis naa ni nga koy
Déedéet, maa ngi lay dégloo ci téléphone bi, nekkuma sax ci télé bi, ci salle bi laa nekk.
Waaw, boo bëggee gagné da ngay excité, mooy indi nga dóor nit foo xamante ne arbitre bi day teel a sifflé, ñu woo ardo. Nene.
Poté.
Bëggoo perte?
Déedéet.
Da ngaa bëgg gagné?
Damaa bëgg a gagné.
Yow nitu ndam nga wala défaite victoire?
Bu baax.
Ah, gaynde nga?
Waa.
Ndeysaan, mais da ngaa jàkkaarloo koo xam ne dan maa jalis ñaari deret, tigre ak gaynde.
Ah.
Sama gauche souvent tigre la, sama droite lion. Pare nga?
Pare naa.
Ay ca nenne, jàng nga?
Déedéet.
Madame ou mademoiselle?
Mademoiselle.
Mademoiselle nene nan la?
Sall.
Ah, Sall nga waxoon sànq te du?
Sall laa wax kay.
Sall nga wax kay. Léegi nene.
Waa Poté.
W ak A.
Waaw, yow laay déglu.
W ak A ak W. Loolu rek moo tee nga.
Poté, wax naa la man jànguma.
Ah, bugut liir moom. Moom bugut liir. Bugut liir. Ne sa baat bu neex bi ku ko dégg xam ne boo jàngut it mën ngaa liir. D'accord.
Maa liir de.
Ma génn foofu ci côté école bi.
Génnal foofu.
Ok. Nee na yow boo doon togg tey ma jox la dépense, lan nga gën a mokkal?
Palaa yëpp mën naa ko.
Mën nga plat, mais mën nga nen?
Bu baax.
Ah, yow sa nen souvent day am fromage wala ay kii rek nga ci def légumes sauté?
Day am fromage gruyère.
Ah, fromage râpé bi ah?
Moom lay am.
Moom lay am râpé bi.
Moom lay am kay, moom laa siy def.
Ah d'accord. Yow ba nga nekkee xale ba nii nga toll, sa famille am na ku la ci gën a neex, sa maam wala sa papa wala sa yaay, ku la ci gën a neex?
Sama yaay daal bëgg naa ko.
Ah, da nga ko bëgg sa xol ndeysaan, comme man sa yaay nga bëgg kon.
Barki sëñ Fallou.
Yow lii nag dama la ciy may xaalis nag bu dul dara. Kon yow sa yaay noonu nga ko bëggee?
Bëgg naa ko lool sax.
Kii nag, kii gone gi xam naa maga ko yar, bu yeboo ñu teel ko bàyyi mu dem. Ñu teel ko bàyyi. Ah? Da nga bëgg gañe?
Bëgg naa gañe kay, daf sama yaay fan yi yaram bee xaw a naqari.
Ah ah ndeysaan, xam naa nawet bi la.
Waaw.
Waaw. Dernière minute day am Yékini ba muy daanu dafa tombeek ñuy waaj a tas làmb ji mu daan. Nee na waaw. Mais garaawul, may naa la 3000.
Waaw, merci.
Ayca. Petit nag kaay ma wax la, waaye ñoom ñi yilif télé bi lan moo tax man munuñ maa tabb? Ah? Ñoom laam-laamee nañ ma côté bu ne, làmb nañ daj. Mais ñoom man lan ma man sax est-ce que duñ ma fal kii ministre? Mais loolu am na ba pare Youssou Ndour ba ma nee cirib def fi weer diplôme bi ba ma koy jox ordre de mérite la, loolu reconnaître par état. Waa dugal ci internet di nga ko gis. Man ban may décorer fii defaguma fi sax weer. Barki Serigne Touba, Angleterre la ma fekk ñaatam ba sama mag ju ñàkki ñaan jee ko nangu tableau ba ordre de mérite la ma boos bi jox. Nan waxante dëgg te xam naa ne nan waxante dëgg, ñoom ñett dinañ waxtaan. Buuba ak Njaga danañ toog ak Biraan ñu waxtaan. Ñàkkul nag fan yi ñu jox ma benn tableau ma téye boole ko xollil ma ma dox. Nan ma teele man jukki ma dem. Non, bëgguma bureau, mais nan ma nit da nga koy jox li mu moom. Boo ko joxul li mu moom da koy jëlal boppam, te boobaa ab mbàddoo la day taxaw. Nan ma jukki rek, nan ma jukki rek. Xale yii ma téye di leen wax loo waaw ñuy perte, nan ma ci jukki rek. Jox ma keneen ma xool. Allo? Te xam nga télé boo ci dugalee ay jeu, kiy woote tànk yi day raf. Mi ngi mel ne ngay dawal tiit, doo xamee frein beeg. Yow moom yàgg ngaa dawal sa tànk yi jaxasoo, da ngay jékki-jékki bëgg a freiné nekk accélérateur nga laar mu dugal kër jàmbur meer yee daw. Tiit baaxul. Ñi may déglu ñëpp seen gel yàgg na leen a bett wala ñu woo leen ñu tiit ñuy dawal, te affaire bi tànk yi day jaxasoo boole ko gémmiñ gi wow, dara du la saf. Ku la woo xoolal nii ngay def téléphone bi rat mu dem ba pare oto bi nag lu ci newoon dalay fekk si ngay dem góor. Waaw, moom moo tax mi ngi dee ay jigéen. Mais ñii dugg ni may seetaan ñëpp amul ku ci jigéen ma sa fitnaal. Ku la woo nga ne ko copain maa ngi lay rappeler, bu insister nga ne ko xanaa yow doo dégg. Yooyu diggante yu war a yàqu, yàlla buñ la jàpp yow. Xam nga gàcce kenn bëggu ko, jaam amul ndax ñëppay rus. Xam nga lu fi ne, yàlla boo fàtte portable bi kër ga nag war a liggéey, yow na sa da ngay tardé ndax da ngay bañ ku recevoir say appel. Dama leen a xam, dama leen a xam góor ñi. Non, bu ñuy ñëw dañuy teel a laal ay code ay mais dëgg la. Ma ngay wàññi mbir mi yokkal ñëpp dégg. Sincère dafa baax de, góor ñi sincère leen. Ba pare toog ak sa gel wala sa jabar di wuyu téléphone, jàpp volume bi di wàññi mu wàññeeku ba jeex nga gën a bës. Da ngay couper ki lay woo nii ngay def allo waa gën a bës naan nii allo waa maa ngi lay dekkee naan rek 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 rek. Ay faatu ngeen tuddee ko Gilbert. Jub leen ndeysaan. Jigéen alalu yàlla, jigéen du omelette du supp kànja. Ku ci am jigéen wormaal ko, suñ borom dalay aj ba ca kaw. Ay ca góorgóorlu leen kon téye seen femme yi, waaye jigéen ñi yéen it wuy ma ay dara ngeen de ak genn wàll nag. Bu leen fi jubilé def ay yëf. Jox ma ki ci ligne bi moom leer na ma jigéen laalu. Waaye jigéen petit nu mu mënti di mel xel mi dafa gàtt, bu la bëggee soxlawul leneen. Mais yéen bu ñu leen tegaloon 90 jigéen ne leen tànn, da ngay tànn ka fa gën a rafet. Ba pare sa xel di nekk ci ñu ñaaw ñi nga bàyyi. Seen xol yeeraw ba sangu jàkk ku ñëw sukk julli daa yaatu. Mais da ngeen di génn ci yooyu. Di nuyu maam Khoudia chéri As, ñi ngi koy nuyu. Waaw waaw, moom jëkkër ji moom da koo kennal. Waaw waaw waaw, na nga def?
Maa ngi fi.
Mës nañ la wor?
Mës nañ ma.
Trahir.
Kan, man mi? Déedéet.
Ah, mësuñ laa trahir.
Déedéet.
Ok, noo tudd?
Ndey Faatu.
Dégguma.
Ndey Faatu.
Nu mu wax, Ndey Faatu?
Waaw.
Waaw, daanu nga, loolu laa bëggoon. Acca, mën ngaa arrière, Ndey Faatu, ndax man amatuma kuy daanu ma di la teral. Bàyyi ko mu génn rek, affaire la quoi. Li ma am lépp joxe naa. Waaw, d'accord, loolu produit la, dama koy bëgg moom ay FM. Léegi nag damay dem ci sama waaja ki nga xam ne ba ma Yàlla sàkkee jaarale ma ci sama yaay ak sama papa, ba ma baaxee suñ kër ba nuppi. Xam nga boo baaxul mënoo bëgg ñu baax ñi. Man Yàlla dama sàkk jaarale ma ci sama ñaari waajur yi, ma di leen sant, di leen ñaanal ñoom ñaar ñëpp, Yàlla nañ xippee far firdawsi. Tiituma ci ñoom ndax kenn gënu leen. Barke Cheikhul Khadim. Ndax bu fekkee doo fen, doo jëw, njabootu jàmbur gënal la sa njaboot. Barke Serigne Touba, mbooloo mu sa njaboot nekk ñu ne ak kee. Souvent nga gis groupe ñëpp taxaw, am ñoo xam ne kenn du leen ràññee, waaye am na ñoo xam ne ku leen gisut yow sa bët day tuuru. Kon jaawo, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la nga xippee àjjanal firdawsi. Suwaay bi, maa ngi lay ñaanal suñ borom def la ngeen xippee àjjanal firdawsi. Tiituñ dara, duñ dem fenn ba yërëmtalu, ndax suñ borom bàyyiwuñu, ndax ki ñu yaakaar Serigne Saliou. Boo ma mayee ki ne lamb Serigne Saliou bi, dama koy may petit rek. Ñun ki ñu yaakaar xarma, kenn du ko yaakaar naan jirim laa wala baayo, du feeñ ci yow fenn. Yow tamit doomu Cheikhul Khadim boobu, Serigne Saliou moomu nga xam ne baayam dane ko man maay sa baay. Kon boo ñu ko mayee dañuy jël barke Cheikhul Khadim Mbàkke. Li may wax dëgg la de, borom njulul, borom njàppandal. Kaay ma wax la, moom moo jël ndaw ñi def leen la papaam defoon ci mag ñi. Barke Serigne Touba, te demul bàyyi ñu gannaaw nag, lum ñu rawee taxaw xaar ñu ba ñu yegg si, bu ñu yéexee mu dëpp. Jox ma ki ne lambi xool, di nga dégg lim koy waxal. Demal. Xar ma sama xol bi dafa fees. Ku tedd ki dafa gore lool. Barke Cheikhul Khadim. Ñeewuñu kenn. Ñun boo ñu déggee ñu kaas rek, li ñu moom la ñuy lijjanti, ndax ay temps nit am loo xamante ne yaa ko moom ci moom, mu koy gëmm wala mu jàppee lab dof wala muy dof doflu ci ngay te sax doo soxla, waaye da nga koy won ne ko yaa ngeeg sama yëf. Waaye ñun ku tedd ki teral nañu, barki Cheikhul Khadim. Serigne Saliou, ku ko bëgg, bëgg ku baax, bëgg koo xamante ne boo ko bëggee rek mu dugg ci yow. Barki Ahmadou Bamba, yàlla na Yàlla lokk yokk ay leeram, defal ko bépp jullit ci barki Mohammed. Cey Serigne Saliou moo baax nag. Mbàkke Balla ak a sedd. Wàññil ki ne lam bi ma tàggoo bala nga maa rey. Lan nga bëgg rey ma? Lan nga bëgg tey? Kii daa mel ni daa am lu muy laaj tey bakkan. Damay teel a dem. Jox ma anniversaire yooyu ba xam ndax dinaa gën a giif. Cey ku tedd kii, yal nañu ko Yàlla fayal. Mbàkke balay sa bure. Ah, kii dama koy wax rek joyeux anniversaire, moom ku baax la. Kati daa tombeek sama xol bi fees. Kii mooy doomu ndeyu Amélia, ki may defar, borom institut Amel Beauté. Ah, kii mooy Kati, xale bu baax bii nga xam ne macha Allah, nopp jëkkëram, waaye jëkkër jee ko gënoon nopp, teg ko place, dugal ko ci kër gu am piscine. Barki démb tudd ba ku baax yaa nga fa woon. Di ko ñaanal ñaari doomam yi, yal na leen Yàlla teg loxo ci barki Cheikhul Khadim. Bébé bi nag day bañ a nelaw ay temps. Kon happy birthday Kati, de la part de Amélia, ah, ta sœur d'amour, de la part de Cynthia, de la part de Moussou Degen, madame Diop, Adji Thiam, de la part de Kumba, salon bi ñëpp, Aji Camara, yéen ñëpp dundu leen ci anniversaire u Kati bi. Kon Kati, xam naa ñi ngi ñëw daanu sa kaw, parce que gâteau bi il faut que ñu indi ko, ndax ñun ku bëgg suñu patron boobu ñu bëgg la, Amélia mu baax mi nga xamante ne Francisca mi la bokkal, nu mu tudd déedéet, ah, kii la bokkal, mannequin bu rafet bu xees bi fi nekkoon, dimbali leen ma waaye gàgganti ma, Erika, xam nga ko, yàgg nga koo filmé. Erika mu Ambroise, ñu koy ñaanal moom Ambroise, Yàlla xare ko àjjana. Erika mu baax moomu nga xamante ne macha Allah, ku mu bokkal génération bàyyi nga ko xel. Yow it ñàkk koo jom newoo moom laa bokkal, nit ñi di ñëw ci yow ndax turam, sa métier la teg fi nga toog. Barke Serigne Touba. Ay ca taxawal, dégguma. Am naa beneen anniversaire, jox ma ko ba pare ñu régler loolu. Après loolu beneen problème, ndax man dama, je me suis émue, dama am émotion nii, te émotion kenn mënu koo géex, doo ko waccu. Fii rek lay ne, fii rek xar ma émotion lakkal na ma nag. Ay ca anniversaire bi, jox ma ko fii ci sama nopp bi, jox ma ko fii. Ah, naka Munaas Jum Anna Dioum, happy birthday depuis Paris, ñu ngi lay ñaan. Ah, Anna Dioum, ndeysaan, kii nun ko changé, kii ay waxam day dagg de, xale bu jigéen bi fii toog souvent. Waa kon Anna Dioum, Anna Dioum rek, kon nañ wax Anna rek, Anna avec Anna. Comme ñoom dañ lay yónni ba pare ragal wax de la part de petit wala de la part de xarma. Lu ngeen di ragal? Mën na nekk jigéenam. Fi mu ne yéen ñi ci télé bi yëpp, ku ne sa jabar dina la soupçonné tey ndax tuddaguma tur. Ah waaye yow ñii nag nañuy joxe seen tur yi nag, yéen da ngeen a marié. Yow moom xarma du yow. Ñu avancé ci leneen. Wil kii nee na tudd ma du man. Ay ca émission bi fi mu nekk nii dañuy ñëw nag yemale ko fi, di kontaan ci ñi nekk ci ligne bi te boobu ba tey mënuñoo dugg. Kii kan la, docteur? Ça va ma chérie? Ay mais pas bul tëj gémmiñu kii ba ko mu nuyoo, fii laa la def sama xol. Aïcha di nuyu tout le monde, di nuyu waa Chine, Dubaï, Amérique, anti maam Fatou Ebi Ndiaye borom Gambia, doomu ndeyu Njéeme, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax ne leen merci beaucoup Pape Aw. Même yow ma joxe numéro Pape Aw mii, dimbale ma rek. Xaara xaara ma bind tur bi mu génn ba pare ma joxe numéro bi ci kàttanu Yàlla. Comme yëfi xew léegi da ngay joxe numéro dem. Bala maa gërëm Pape Aw, merci beaucoup. Kii jaay mbasin yu baax yi nga xamante ne macha Allah, moom nee naa ko mbasin bi xam naa laaloo la ci diw moom, ndax lii du lii dafa nekk mag ñoom gold riche ba pare mu defaat riche ci kawam. Kookooy Seydou Dabo depuis marché HLM, 77 la. Ku ci bëgg mbasin boo amul sax da lay lebal nga dem. Seydou nag fi mu ne moo poñe Sénégal, macha Allah. Mbasin yi baax dëggantaan te doo ko xel ñaan, ndax état ñu jaay la muy tàkk, boo ñëwee fóot mu yàqu. Seydou jaayut loolu, ndax moom lu mu la jaay garantie la, bu baaxul da ngay delloo si, même boo ko solee da lay remboursé. Mënoon ngeen ma may écritel bi moo gën yi. Tey laay wax ba xotteeku, tey laay wax 3 minutes. Aïcha, merci beaucoup Seydou Dabo. Ku ko soxla da nga koy woo ci 77 355. Gaaw leen jël numéro yi, xam naa leen dañuy mer léegi ñu dagg lii. 355 35 21. Man ñii mën la ñuy woo ci ay guerre. Damay joxe numéro tailleur bi ki ma ñawal, Pape Aw. Maa ngi ziar sëñ Dame Mbacke mu sëñ Dame Mbacke mu sëñ Fatou Xari, sama sang bu baax boobu. Sëñ Dame di la jaalewaat Bay Fall. Ah sëñ Dame, danga may damay joxe numéro tailleur bi, daf maa ñawal fii, gisagoo kenn ku génte la def yaramu neen. Dama koy joxe, Pape Aw la tudd, moo ma ñawal lii. Merci beaucoup Pape Aw borom référence couture. 77 la 646 50 00. Dama koy joxe waat ñetti yoon: 646 50 00, 646 50 00. Suba ñu woo leen ne leen dee leen ko jox écritel, ñëpp am jàmm. Ma yow tamit fii ma taxaw nii. Yow happy birthday Zeyna mu Viviane ak Bouba Ndour, sama rakk jooju nga xam ne macha Allah, Ndour bëgg ay maamam, bëgg ay bàjjanam. Nee naa la yow macha Allah, nee naa la yow ñëwoo rek bëgg ñoo jaaxal. Loo wax mu ne sama maam Sacré Cœur, samay bàjjan. Ah kokorikoog boobu warul jub te tàggoowu ma yëpp ci tooñ la. Te à tout moment mën naa leen tapas wax lu ma neex dem. Waaw Birane lay kii seet ak Njaga, ndax Njaga moom dalay woon noonu ci dëggul ko moom di dotam ci saasi léegi. Kon tëjal petit merci xarma Malick ak ñi nga xam ne tudduma leen. Xale bu ndaw bi nu mu tudd dëggeen, xamu leen turam yéen ak lëng bi ngeen ko fi lëng yëpp. Su kay merci Apulaay ñii de ku leen dugal la ñuy bañ, kenn nangu cee xam turu su kay. May ma ñu seetaan buzz wala bruit chaque jour jeudi bu ma paree. Man émission boobu dama koy seetaan. Xar ma yaa ngi koy xool, xam nga nit ñi ay temps duñ concentré wu ci mbir. Ma may leen buzz wala bruit lu neexee nii musul am. Production Leuz la, Leuz nan Leuz Média tajal.